Waaw, kon xamoon lu may commencé mooy suñu waxee Boucher Ketchup rek, lu ci bari dañuy wax bëre. Ci bari suñu la xamee ci bëre la la xamee woon. May laaj Boucher Ketchup avant muy def làmb ci lu mu nekkoon.
Waaw, Boucher Ketchup nag dafa nekk xale. Bi mu nekkee xale may jàng école. Bi may jàng sama papa tukki. Bi mu tukkee ma des fekk sama yaay ak samay rakk. May jàng, sama papa nag moo ma doon surveiller ci lu bari, di ma teg ci yoon, naan ma nii ngay doxee, di ma yar. Bi may yar sama papa dama ko xawoon a bàyyi xel, parce que bàyyi xel bi mooy xaw koo ragal ba du ma def lu bon, du ma def lu ñaaw, du ma ci dugg. Sama yaay nekkoon sama xarit ba nga xam ni am na yu bari yoo xam ni tey maanaam daf ma koy aaya waaye ragaluma ko, comprendre nga? Sama complice la, sama xarit la. Su waxee dara, Moodu bul def lii, du ma ko def de, mais du ma ko jëlee lu sérieux. Dama naan kii du ma dóor, du ma def dara, mais sax bu doon sama papa dama koy appliquer, comprendre nga? Tey sama papa bi mu tukkee nag ma firi, bi mu tukkee dem Italie ma firi, nekk xale di babi. Saa yu ma wàccee école dama doon ñibbi si kër gi bi sama papa nekkee fii, mais léegi sama yaay fi ne, xale bu góor laa, ragalatuma. Léegi saa yu ma wàccee école la damay dem di babi ji. Maa dàqoon na babi Géejawaay, ñi may seetaan mën nañ maa xool. Ci babi laa commencé di babi, di babi, nekk xale di fu ma dem babi. Damay jékki-jékki sama yaay jox ma 100 pour ma dem jàngi wala 200, ma jël ko dem babi jee ko, war a ndékki dem babi jee ko. Suñ ma dàqee wala ma taxaw fëgg, mooy fëgg mooy di arbitrer ñaar ñuy carte. Su ma leen di arbitrer, ki gañe daf may sédd, daf may jox sama lekk. Bu ma joxee sama lekk, lekk boobu yenn saay ma joué waat ko gañe, yenn saay ma joué ko perte, ñibbi. Di xaaraat suba ñu jox ma 200, may def loolu babi babi sax di babi di babi di babi di babi laa def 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 ba jékki-jékki sama yaay maar jël ma yóbbu ma Gàmbi. Bi ma yóbboo Gàmbi ma def fa 2 jours ñibbi si war Sénégal. Ne ko yaay du ma toog Gàmbi ndax dafa wéet. Bi ma ñëwee ñu boole ma ak sama benn nijaay bu ñu naan Mor Kase. Sama nijaay bi jël ma yóbbu ma pàkk karo Rue Floris. Ci laa bàyyi jàng. Bi ma yóbboo Rue Floris may def plomberie. Def naa plomberie ay at, di jaay ay karo, di jaay ay chaise anglaise, di jaay ay sas, di jaay ay abatan, di jaay ay robinet, di jaay lépp loo xam ne rek yëfi plomberie la. Ba pare di liggéey yàlla plomberie en même temps. Mais métier bi yéex parce que dama bëggoon a gaaw tekki pour dimbali samay waajur, pour dimbali sama yaay, teral ko, dimbali samay rakk. Yooyu dafa yàgg nekk sama xel, grandeur pour am dara. Loolu yéex ma dugg ci mécanisme mécanicien, ñuy boole ma ak sama benn xaritu nijaay bu ñu naan Mbay Kebe. Mbay Kebe ma liggéey ci moom mécanique, bàyyi plomberie bi parce que plomberie bi dañ ma doon mandat te lañ ma doon mandat doyuma. Ma dem dugg ci mécanique di liggéey mécanicien Liberté 6, di liggéey Carina 2 rek laa doon liggéey, oto Carina 2 léegi sax bareetul Sénégal. Bi may liggéey Carina 2 di def mécanique, di def mécanique, di def mécanique, di def mécanique, mécanique bi yéex. Ma ne man góor laa, damaa war di laal fii, di laal fii, xool fan laay tekkee. Bi mécanique bi yéexee tamit ñu may jox mandat, nanguwuma faa toog jàngi métier. Ma ne xaaral ma dem xool soudeur bi, parce que sama benn nijaay da doon def soudeur chaque jour buy wàcc, moo ma magee tuuti, mais chaque jour buy wàcc day yor xaalis. Ma ne sama nijaay bii day yor xaalis, xaaral ma dem def li muy def. Ma fexe ba dugg soudeur, di liggéey soudeur, di liggéey soudeur ci benn grand bu ñu naan aada amoo siis. May liggéey ci moom soudeur ba soudeur moo xaw a yàq samay bët sax arc. Soudeur saxaar bi bu duggee say bët doo nelaw guddi gi yépp. Loolu bu yàggee di dajale sa bët yi day xaw a lëndëm, da koy xaw a fulu. Arc di dugg sama bët yi, may arc chaque semaine, di arc chaque semaine. Soudeur bi sonal ma, maa ngi ci doon am tuuti nag, mais arc bi xaw maa sonal. Sama papa kaas ne ma bii doo ko bàyyi. Ma ne ko dinaa ko bàyyi. Mu ne boo ko bàyyi naa la yóbbu Gàmbi. Ci la ma yóbbu Gàmbi, Biñ ma yóbboo Gàmbi ci samay papa, parce que man ñi bokk ak sam papa ndey, ñi bokk ak sam papa baay, Gàmbi lañ am ay kër. Muy sam papa Aliou Camara, muy sam papa Modou Camara, muy sam papa Pape Camara, ñooñu ñëpp Gàmbi lañ féete. Parce que man sama maam di jur sama papa dafa amoon ñaari soxna, kenn ki féete Gàmbi, kenn ki féete Sénégal. Ki féete Gàmbi ne dafa am foofu njaboot. Sam papa yi man ñoom ñëpp macha Allah namuñu dara. Ñoom ñëpp ku ci nekk Yàlla teral na la teraanga boo xam ne mun ngaa dund ay yées du jeex. Am fa ay kër yu mag a mag a mag a mag. Moo tax ma nekk Gàmbi def fa 7 ans. Bi ma nekkee Gàmbi def fa 7 ans, ñu dugal ma mécanique ci sama benn xaritu papa bu ñu naan Moussa Diallo Tabakorot. Ma dem di fa liggéey, mais ci garage bi laa doon fanaan di liggéey mécanique, di fanaan ci garage bi. Ku wàcc ñibbi, mais man nanguñu ma woon may wàcc di ñibbi, parce que sama papa yi am nañ alal, mën nañ maa dimbali, mais dañ ma doon jàngal àdduna, bugguñu ma ko doon yombal. May fanaan ci garage bi. Chaque vendredi laay ñibbi Bakoteh Sanca ba, ñu naan ko Serekunda, Bakoteh Sanca ba. May ñibbi Gàmbi Bakoteh Sanca ba chaque àjjuma, def fa samedi, dimanche, lundi ma war a xëyaat dem Banjul Lancaster, teg fa samay bagage, doo ko dem Tabakorot Banjul pour liggéeyi waat semaine. Yaa may dégg?
Maa ngi dégg, waaw.
Ma def ko ay yées. Bi ma demee nag bëgg a tukki ba après nag sama bopp bi tukki na ci, parce que sama papa yi Yàlla dimbali na leen, am nañ alal, am nañ ay kër yu rafet. Te man su ma xëyee damay dem mécanique, affaire yooyu ñuy wàccee ay conteneur. Ma ne leen: "Papa, yóbbu leen ma." Sama papa yi naan ma: "Xaaral, xaaral," di ma jàngal àdduna ba mu fippu. Léegi dem naa ba dëgër, fippu nag, ñibbi waat Sénégal. Bi ma ñibbee Sénégal, sama papa yi mere ma, ne ma: "Noo war da ngaa war a xaar ñu dimbali la, da ngaa war a lii." Man leen: "Papa, man damaa bëggal sama bopp, damay dem." Sama yaay ne ma: "Moodu, te ngaa waroon ngaa toog Gàmbi nangama nangam." Ma ne ko: "Yaay, dinaa tekki, may ma tuuti." Ci laa dem marché Njaareem, am sama benn xarit bu ñu naan Laay mu ndaw, gaañu na sax, ñoo maase man ak moom. Sama xaritu benn bakkan la. Kooku laa amoon ci xarit, kooku mooy sama féete, kooku mooy sama lépp ci àddina, sama confident. Kooku laa defal lépp. Moom laa bàyyi woon Sénégal dem Gàmbi, moom laa jógewaat Gàmbi fekk si waat ko. Mais Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. 25 ans la gaañu. Moom bi muy gaañu 25 ans, man 25 ans boobu ci laa takk soxna man. Muy ñëw di liggéey ak moom, moom muy nekk, mu nekk boucher marché Njaareem, ñëpp a ngi may dégg. Muy rey ay sept nag, huit nag, korité day rey ay 40 nag. Moomoon Ndakaaru, xale bu ndaw, 25 ans la amoon de. Mais chaque jour poche bi xeeb na 30 millions mu def ko ci poche bi. May ànd ak moom di liggéey boucherie. Mu ne ma: "Boucher, kaay léegi, chaque jour damay rey ay sept nag, te sept nag yooyu dañ koy yóbbu laboratoire. Bu ñu ko yóbboo laboratoire, damaa bëgg nga fay am journée. Boo fi amee journée 2000, léegi 2000 yooyu dama la koy dencal chaque weer. Boo paree nga yenu nag yi yóbbu ko ci table tranché bi fi ñuy tranché pour jox ko jaaykatu yàpp yi. Boobu tamit ma fayaat la 2000, muy 4000. Boo paree ñu ànd encaissé xaalis bi, ma fayaat la 2000, muy 6000. Kon chaque jour booy bi man daf may fay 6000. Léegi damay xëy 4 heures du matin dem fees nag yi. Bu ma feesee nag yi ba pare 4 heures du matin, ñu pare 7 heures, ma yenu nag yi 7 heures yóbbu ko ci table yi. Su ma ko yóbboo ci table yi 9 heures ma dem tëddi. Su ma tëdd jee nelaw, une heure daf may yee, ñu àndaat dem encaissé ji.
Mais Boucher, balaa may fàtte benn affaire. Sànq ba tey bi ngay wax, ku la dégg xam nga lan ngay wax: sama papa yi, sama yaay, liggéey tekki dimbale sama yaay, sama rakk. Mais sa papa kenn ñu bay du la dégg ngay wax, même bi nga tabaxee kër sa yaay, lan moo ko
Waaw, sam papa moo gën a nekk sama xarit que sama yaay. Mais sama papa jox naa ko cër boo xam ne nii yow mën naa la may naa la loolu. Yow ma fexee lijjanti numéro am, jox la ko ci émission bi, jox la ko exclusivité. Sama papa mënuma siggi xool ko ndax yërmande bi ma am ci moom ak mbëggeel gi ma am ci moom. Man sama papa du may wax ci moom lu bari, parce que su may wax ci moom lu bari daf may arrivé may am ay problème, parce que dama bëgg sama papa trop. Te moom il sama papa, sama doomam yëpp nee nañ ko: "Moodu rek nga teg muy nit." Parce que je l'aime ba munumaa wax ci moom, munuma. Man xale yu wow bët yooyu nekkuma ci. Man munumaa siggi sama papa. Barke Alxuraanul karim, su ma juumul, suñu ñeenti bët yi bu ma see dajee bariwul. Man munuma siggi xool sama papa.
Sa papa kañ nga gëj a gis?
Sama papa un an. Parce que mi ngi Italie, man maa ngi fii. Daje woon nañ daaw janvier lañ daje woon Sénégal. Moom chaque janvier lay ñëw. Man su ma demaatee woon nii dañuy gisewaat, moom chaque janvier lay ñëw.
Ñu ngi nuyu bu baax tonton Camara. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Du ma insister foofu ndax bëgguma nga yàq sama émission. Mais Boucher, wax nga fi soudeur, plombier et wax nga fi léegi nii ay liggéey yoo xam ne da nga ko doon def.
Ak carreleur, liggéey naa sax carreleur.
Ak carreleur. Boucher, ñi tëb foofu yëpp dem ci làmb. Mais làmb boobu, Boucher, lan nga ci am?
Waa làmb nag, bi ma ñëwee, bi ma jógee Gàmbi ñëw di jaay yàpp, ci laa dajeeg benn waay bu ñu naan guy gi. Mais guy gi mi ngi may dégg, àddunaa ngi may dégg, te lii fépp lay dem. Te man bañuma nit dégg dara génn wax ko ne lii Boucher du dëgg, day fen, waxul dëgg. Ba ma nekkee Boucher ba tey musumaa waxal nit lu dul dëgg. Bi ma ñëwee di liggéey ci yàpp bi, teg ci gis guy gi, guy gi bëgg ma trop nag. Chaque jour ma bëgg siiw, ma bëgg di ànd ak guy gi, guy gi teg ma ci kanamam, guy gi ñëpp ngi koy dégg, mu nekk au top. May guy gi chaque jour man maa ko doon daggal yàpp muy lekk. Su guddee ma jël ci sama xaalis bi ma yor jox ko mu dem reer yi, añ ma jox ko mu dem añi. Guy gi man maa doon jël sama xaalis bi financé ci moom pour di ànd ak moom rek pour bëgg dara. Guy gi suy dem làmb, blouson bi mu may jox dama ciy daj lu metti pour financer pour mu jox ma blouson may ànd ak moom. Guy gi teg ma ci kanamam. Télé yi dama doon wër télé yi, Bécaye Mbaye mii ngay gis, barke yonent bi, chaque jour dama ko doon, chaque dimanche dama ko doon daggal ay 5 kilos yàpp pour di ko yóbbul, pour ñu may filmer rek, pour ma siiw, pour ñu xam ma. May daj lu metti. Maanaam rapporteur yi nekk ci làmb ji, dam saa yu ma duggee ci làmb dama leen di jox ay 5000 5000, 2000 2000 ci liggéey bi may liggéey, xaalis bi may am pour ñu may tudd naan ay ca Boucher, ay ca paa yëpp ma xam. Maanaam dama financé ci sama jëmm pour génn. Guy gi lépp lu mu bëgg maa ko doon defal. Tey guy gi ànd naag moom ba nii may wax ak yow xamul sama soxla. Guy gi ànd naag moom ba nii dajal daj na ci man lu ne nag, daj na ci lam lu ne. Guy gi bëri na 50 millions sama kanam, bëri na 40 millions, bëri na 30 millions, bëri na 20 millions, bëri na 10 millions.
Yow kooku bëri na loolu yëpp, waaye yow loo ci am? Moom am na dara, yow loo am ci bëri bi?
Yàlla xam na ni ak rasulillahi musul jël avance ma laaj ko ci 100 francs. Musuma jox.
Waaye yow Boucher, lan nga am ci bëri bi? Yow kooku am na loolu, mais yow lan nga am ci bëri bi? Yow kenn musu laa dégg ay 40 millions, 20 40 millions, 50 millions.
Sama bëre li ma ci am mooy amour ak coow ak yàlla. Tukki bii ma tukki, yàlla ak làmb la.
Non, bu ñu waxagum waxu tukki bi, tukki bi naa fi ñëw. Naa ñëw ci tukki bi, naa ñëw ci.
Làmb moo ma may loolu ndax damaa ñëw ñu tëgg ma combat man ak Alaaji Mbay, may def promotion làmb ci siiw ci ñu naan Ketchup Ketchup. Maa ngi koy nuyu bu baax. Alaaji Mbay ñëw ak guerre, moom mooy li may wax, dafa ñëwoon pour daan ma, pour bëreeg man. Mais man li ma ñëw ak moom pour signature bi yëpp, maa ngi xool nu ma amee coow ba ñu bind ma ci réseaux sociaux yi ba ma mën a dem ñaani visa, waa ñiy maye visa xàmmee ma. Man lu ma doon def rek ci signature bi, maa ngi def loo xam ne dinañ ma reconnaître te dinañ ma xàmmee, sama visage dina nekk fépp partout dans le monde ci réseaux sociaux yi. Ba boo demee ambassade dinañ boo ne leen Ketchup, dinañ mën a xam ne kii mooy Ketchup. Moo tax ma doon créer ay affaires yu bare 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 pour ñu ràññee ma. Moo tax may signature contrat naan ko dama lay Ketchup, dama lay lii, dama. Moo tax bi ma demee ambassade yóbbu samay kayit, bi ñu ma laajee yow la kan, ma ne leen man la Ketchup. Tubaab bi kiy traduire doon africain sénégalais def na ko kii mooy Ketchup bi war a bëree. Moo tax bi ma ne ko damaa bëgg a dem entraînement ñëwaat, daf maa jox visa ma dem.
Ah, kon yow bëre bi may na la loolu, may na la tax nga dem Amérique.
Visa moo ma may, làmba ma may visa États-Unis.
Ban at?
Visa bi ma njëkk am ci àdduna.
Ban at nga dem Amérique?
2014.
Mais da ngaa dem ñëwaat wala da ngaa dem des?
Yàlla dafa def man damaa dem États-Unis 2014. Bi ma demee 2014, 6 mois laa def, 7, 6 mois laa def, Yàlla dimbali ma, ma am kayit.
Da ngaa dem Amérique, 6 mois nga am këyit.
Ma am green card.
Te am ñu fa nekk ñu bari ñoo xam ne ni ay ati at lañ fa def te mënuñoo am, waxuma la green card, mais mënuñoo am sax këyit. Yow nga ñëw am green card yow direct.
6 mois laa def am green card 2 ans. Ma de ma bi ma dugg see nag, dama ko ñaan suñu borom, ñaan ko Yàlla suñu borom, ne ko Yàlla, ku nekk rek di nga yaakaar ngay ñaan. Waa julli ñaari rakk ne Xaadimu Rasul, dama bëgg nga ñaanal ma suñu borom, ndeem juboo nga ak moom ba loo ko ñaan mu defal la ko. Màggal Tuubaa bu ma fekk fa. Balaa màggal di ñëw, Yàlla may na ma kayitu 2 ans. Ma ñëw màggal si, ñëpp naan dañ koo refulé ndax munta ne, ñii naan nangam, ñii naan bi jàng, fekk Yàlla dimbali na ma ko, ma noppi waale ko.
Ñëpp naan dañ ko refoulé.
Waaw, parce que gëmuñu ko woon. Man bi ma commencé wane ne Yàlla dimbali na ma ci kayit yàggul, mooy bi ma Yàlla dimbali ba ma yor suma citizen, di laa ci commencé sant, ndax ku sant ñu dolli la, te Yàllaa ma ko dimbalee, dama ciy sant. Fu ma dem dama koy wane, fu ma taxaw dama koy wane, ndax Yàlla moo ma ko may te dama ko ciy sant, ndax sant bu ne day diru wanewu.
Mais Boucher, da ngay dégg parfois nit ñi di wax, parce que man damay faral di xool ci commentaire yi, parfois nga xool nit ñi, parfois dañuy wax wax yu doy waar. Wàllu du liggéeykat, da ngay gis ka kenn ku naan ah ñaan, day ñaan rek, day li mu am yëpp da koo ñaan. Wax yooyu boo ko gisee di ko dégg, lan la lay, c'est-à-dire lan la lay def, lan la lay indi? Nit koo xam ne xamoo ko, xamoo ko, xamoo ko ci ndey, xamoo ki bàyyi mu lay juger, c'est-à-dire lan la lay def yow?
Daf may yokk jom. Waaw, xanaa xamoo man defaluma Yàlla dara. Je n'ai rien fait pour Allah. Defaluma Yàlla dara. Ñu ma fi dàq jullee fi ne, ñu ma fi gën a fi ne, ñi ma fi ëpp xol bu rafet fi ne, ñi ma dàq social fi ne. Waaye Yàlla chaque jour bi may teg ci kaw di ma dimbali. Xam nga lu tax? Baatu ginnaaw yooyu ak yàq yooyu. Ndax nit ki lépp lu ñu koy waxal te du dëgg, Yàlla moo lay fayul. Te man su ma sañoon lool di gën a continuer, ndax maa ngi ci gis résultat. Man amul doomu aadama bu mës a tax bu mën a taxaw ci àdduna. Damay ñii laa am, ñii rek laay tudd. Te man ku ma tudd dañu lay dégg. Su ma noppee ci yow kenn dootu la dégg, parce que fasaaxa boobu Yàlla moo ko def ci man. Man képp ku ma àndal dañu lay dégg, parce que du ma ànd ak nit foo. Képp ku ma àndal dañu lay xam, parce que damay ànd ak nit ci véridique. Ma limal la ñi may tudd ci àdduna ñëpp ak ñi ñu ma xamee ñëpp, amul ku ci xam sama soxla. Tele laay waxee, lii moo raw tele. Lat Jóob mii di sama xarit, ñu jàpp ko, xamul luy sama soxla ci àddina. Pape Diouf mii musul xam sama soxla ci àddina. Birane Ndour musul xam sama soxla ci àddina. Matar Diop suba teel ak Badara Gadiaga ak ñoom ñëpp musuñu xam sama soxla ci àddina. Waaye nag samay nit lañu ñoo xam ni.
Matar Diop ak kan?
Badara Gadiaga. Ba ci Grand Moo Ndiaye mi may tudd, mi nekk États-Unis, moom restaurant bi, Yàlla xam na ni musul xam sama soxla. Amul doomu aadama bu mës a xam sama soxla. Waaye nag ay nit lañ yoo xam ni ay gor lañu. Gis nañu Boucher mi ngi ñuy tiitaroo tey, mën nañoo dem ba jamono neex ci ñoom, ñu ne xaaral ñu dimbalee Boucher nangam. Waaye amul doomu aadama mu mën a waat teg ci kaamil. Te man ku ma jox ma jàpp ba sell teg ci sama loxo, amul doomu aadama mu mës a dégg ma ne ko may ma wala dama am soxla nangam. Rus naa loolu man. Waaye baatu ginnaaw yooyu ñu may waxal daf may neex, ndax mooy tax Yàlla di ma dimbali man, te mooy tax Yàlla di ma defal. Te loolu rek ci laay jaamu Yàlla man, loolu rek moo may jaam man. Baatu ginnaaw mooy tax ma yëg ni am naa dara ci Yàlla suñu borom. Waaye du julli ba, du woor bi, du natt azaka, du social, ndax am nañu ma ko dàq. Waaye baatu ginnaaw day dimbali doomu aadama ci côté Yàlla suñu borom, te damay bëgg yooyu.
Foofu dama fay ñëwaat, mais ñi delluwaat ci ginnaaw. Boucher, da ngaa ñëw toog 6 mois am kayit.
Boucher, noo def ba am 6 mois kayit?
Waaw, si boo ñëwee ci dëkk da ngay xam li la war. Li gën a bon ci moodu moodu mooy nga ñëw fooye sa bopp.
Fooyee sa bopp mooy lan?
Ñëw di taxawaalu, ñëw jël adopté wu mel ni ku dëkk ci dëkk bi. Adopté wu mel ni ku moom réew mi, adopté wu mel ni ku fi juddoo. Boo ñëwee ci dëkk da ngay reculer. Ni ngay reculer mooy bul bëgg dara, bëggal rek li la fi indi, nekkal ci yoon. Mbaa xam nga ni maa ngi nii ba nii ma toll nii, maa ngi ak citizen américain, aw ma permis fii Amérique. Xam nga lu tax? Ragal fee dawal, ragal bi newoon ci man bi may soog a dugg ci dëkk bi ba tey, ragal boobu, ragal a dawal fii ci dëkk bi moo ma indil lii ba tey nangu ma am permis, ndax respecté loi dëkk bi.
Mais balaa ngay continuer, parce que da nga wax benn wax bu xaw a am jiixi jaaxa, mooy boo ñëwee cib dëkk, yow ci sa bopp da nga ne nit ki da nga war a benn, da nga war a xam li la indi ci dëkk bi, mais da nga war a reculer, bul mel ni comme da ngaa bëgg wax bu mu dund ci dëkk bi, c'est-à-dire bu mu wane yenn ne moom ci dëkk bi la dëkk.
Waaw, bul wone ne ci dëkk bi laa dëkk, ragalal dëkk bi boo bëggee tekki.
Mais expliquer ko bu baax, parce que am na ñoo xam ne nii duñ ci d'accord.
Boo ñëwee ci dëkk, da ngay ragal dëkk bi. Ragal dëkk bi Lépp lu dëkk bi di aaye doo ko def.
Loolu mooy lan? Ok.
Doo tëb train, doo jéggi fa, doo burle fa, doo tooñ, doo xeex, doo xuloo, doo saaga ndey, doo kaas, doo laal nit koo xam ne waroo koo laal, doo def lenn lu dëkk bi di aaye. Yow ragalal dëkk bi.
Ah, léegi nag nit ñi ngi doog comprendre.
Waaw, da ngay ragal dëkk bi. Mais jamono jii ñu toll nii, sénégalais mooy sénégalais, ñëpp faaleetuñu loi. Bu ñu demee dëkku jàmbur, li leen fay tardeel ak li leen di yàqal mooy dañuy ñëw ñeme dëkk bi, wane ni fi laa bokk, wane ni dugg naa ba pare kenn mënul ci man dara, wane ni fii dëkku loi la ak dëkku démocratie. Loolu mooy tax nga dugg ci tooxu joon. Waaye dëkk boo ci ñëwee da ngay xool lan la ñuy bañ ak lan la ñu bëgg. Même lu ñu bëgg sax ragal koo def, li ñu bëgg ragal koo def pour li jël sa bopp. Ba tey nii may wax ak yow, musuma tëb terrain peu, musuma koo jéggi, musuma fee dawal oto, musuma fee xeex, musuma fee xuloo. Tubaab bu toogee sax dama lay sori 2 mètres pour bañ laa laal.
Ah, kon xanaa kon boo ñëwee ci dëkk kon waroo takk xale yi nekk ci dëkk bi.
Da ngay waxtaan ba juboo. Fii koo fi waxtaanal, fii koo ñëw boo nee ñëw civilisé, hello, how are you, I interested for you. Jigéen booy waxal dalay déglu, mais bu la bëggut a déglu ba ko mu dem, bul forcer. Jigéen bu la bëggut a déglu fii ci dëkk bi ba ko mu dem. Mais fii am nañ yar, am yar boo xam ne muy jigéen ñëpp koo fi ne salaamaaleykum, damaa bëgg a wax ak yow, bu amee far danaan la am naa far, ba ko mu dem. Ndax fii bu la nee am naa far, ba ko mu dem, parce que ñoom xamuñu infidélité. Te yenn saay seeni far dañuy nekk ci biir prison bi, nga nekk ak ñoom, seen far bu génnee bu ko xamee dalay escanté. Mais jigéen fii muy xale bu am 12 ans, fii xale bu ndaw boo ko doxaanee lim lay njëkk a wax mooy majeur guma, jàngal nañ leen lool. Kon fii góor bu fi def bu fi sekk xale bu ndaw yaa ko tey, ndax xale boo fi jàpp ne ko ça va, danaan la man amaguma 16 ans wala amaguma 18 ans. Su dee dafa am far danaan la am naa far, su dee dafa am gel danaan la am naa gel. Fii noonu lañ leen yaree. Kon lépp lu fi nit def rek moo ko tey.
Da ngaa takk soxna Amérique citizen.
Sama jabar américain la, bu ma nopp, bu ma bëgg trop sax. Mais bi ma ñëwee damaa xam li ma bëgg. Doxaanuma ko benn fan, doxaanuma ko ñaari fan.
Kon yow xanaa kayit bi moo tax nga takk ko?
Déedéet, kooku projet lañ amoon.
Te moom ci boppam moo dem ba mënatul muñ man ci li ma ne. Mu ne ma libéré naa la. Te ba tey nii maa ngi koy dégg, ñu ngi sekk jàmm. Mi ngi fii ci dëkk bi.
Ah, da ngeen a tàggoo?
Yàgg na, ñu ngi tàggoo 2019.
Ah, kon yow da nga am sa kayit rek bàyyi ko mu dem.
Déedéet, moom moo bàyyi. Li ma doon ñaan Yàlla ci àdduna mooy man Yàlla bu ma war jigéen ci àdduna, te ba tey ci laa ne. Moom moo ma bàyyi. Barke Rasulaay, moom moo jékki-jékki gisatul lim bëgg ci man, mooy lim bëggoon ñu def ko mënatul ne, ndax ñoom noonu la ñuy bëggee doomu aadama. Ñoom bu ñu lay bëgg dañ naan la projet bii la, bu ñu demee ba xam ni projet bi yow defatoo ko, yaa ngi ci beneen projet, dañ naan la libéré naa.
Waaye yow ba ngay dugg ci projet boobu xamoon nga ne yow projet bee mu bëggoon yow doo ko def, waaye ba nga amee la nga bëgg da nga koo bëgg, da nga koo ba da nga koo yot am dem sa yoon, bàyyi ko mu dem.
Du am la nga bëgg. Kooku bi ma koy bàyyi man amaguma passeport, passeport bi ñëwagul bi ñuy bàyyante.
Waaye mais am nga kayit.
Am na këyit ba ma koy am naa këyit bu yàgg ñu nekk moom nekk bi may am këyit nekkaat nañ 3 ans xaw ma 4 ans.
Waaye mais moom moo tax nga am kayit bi.
Fii ku la fi takk mooy tax nga am këyit, loolu far force la.
Ok.
Fii ku la takk day am këyit, mais day fekk ki ngay takk set nekk légalité, set wecc, amul benn problème ci dëkk bi.
Waaye mais Boucher, moom amoon na benn projet bu mu amoon.
Waaw.
Projet boobu projet wu lan la?
Waaw, projet boobu projet bari na ay projet
Am doom. Am doom ak yow.
Bokkoon na ci, bokkoon ah.
Am doom ak yow.
Non, am doom loolu far force la, loolu ci sëy la. Mais projet bi bokkoon na ci ay restaurant, ay projet liggéey la, ay projet liggéey ak ay steps. Bokkoon na ci projet jënd kër, bokkoon na ci projet di am na benn bateau bu mu bëggoon, bateau boo xam ne day napp. Yooyu yëpp ci projet bi la, projet travail, projet de famille.
Léegi nga dugg, nga dem ba foo yow ba ngay dugg xamoon nga projet bi, nga dem ba ci biir.
Mais projet bi dew ma ba ci biir bàyyi de. Heure bi mu ko bëggoon moo munul woon nekk parce que damaa yor famille, te sama famille foog ma dundal leen, te am na yenn xaalis yoo xam ne du ma ko jël di ko sacrifier ci loolu, bàyyi sama njaboot. Bu jom day ci loo nekk. Yaa ngi may dégg sa?
Waaw, mais yow kañ nga takk soxna si?
2014 man damaa ñëw rek takk.
Kañ nga am jabar Sénégal?
Sama jabar Sénégal maa ngi am ak moom sama jabar ay yàggul. Sama jabar yàggul.
Ba ngay takk soxna si fekkoon amagoo jabar Sénégal.
Bi may takk kii fekk aw ma jabar, bi may takk kii fekk fa dak tàggoo naa kii.
Kon de sama question bi yàqu na.
Waaw, damay waxtaan ak sama benn xarit.
Léegi projet bi dañ.
Waaw, parce que ñoom dañuy bëgg chaque jour ngeen nekk ci lépp ngeen bokk ko, looy def même seen compte yi sax bu xaalis di génn, comprendre yooyu yëpp te man.
Compte conjoint.
Waaw, j'ai un famille boo xam ne tamit dama leen war di dundal, dama leen war di defal, dama leen war di jàppale. Léegi yooyu noonu après mën na dem ba déranger, parce que moom day foog ni lu ma am rek Sénégal laa koy yóbbu.
Boucher, nga dem ba Yàlla def nga am kayit, am loolu ba dem ñibbi Sénégal. Boucher, nit ñi am nga ñoo fi tudd. Dem nga, lan moo la may nga am xalaat? Bu la neexoon ne yor nga kayit doo def dara, lan moo la may xalaat boobu nga ibbi dara Sénégal? Te nga nekk ci say moroom yoo xam ne ni dañoo nekk ak yow Amérique, wala tamit nga nekk ak say moroom yoo xam ne dañuy bëre, mais lu mu bon bon am nga xalaatu ibbi dara. Lan moo la may xel moomu? Lu tax nga xalaat def loolu? Te mënoon ngaa toog di def moodu moodu liggéey am xaalis ñëw Sénégal après delluwaat. Lan moo la may xel ibbi dara foofu?
Waa àdduna boo ci nekkee da ngay fexe dëkk ba nga ne ñu naw la.
Te man lu ma nit xas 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 ci àdduna, amaana am na ci ñoo xam ne def naa lu seen baay defut ca réew ma, te seen baay am na lu ma am. Maa ngi 19 emplois ba mu jëm 20.
Nit ñu lay liggéeyal.
Ñu fay liggéeyee.
Te yaa leen di fay par weer.
Yoraluma ci kenn 100 francs te sekkuma ak ñoom weer. Samay employé, bu la neexee nga lijjanti numéro, sama numéro restaurant 78 la 146 90 90. 78, jël ko nii, jëlal numéro bi bu la neexee.
Vas-y, vas-y, vas-y.
146 90 90. Ni ñuy waxee nii, xam nga res lu bette la, xam nga foogu ma ne woon di ma ci laaj. Woote nga laaj gérant bi, nga ne ko jox ma employé Boucher yi benn par benn. Ku ci ne dina ne la Boucher sekkut ak man payoor. Ba ci nii tey, tey nii, tey nii, am na koo xam ni woo na ma wax man te barki démb laa leen fay, dimbali ma, ma dimbali ko. Loolu laa sekk ak ñoom. Te loolu ma def noonu amour la ci man. Même bu ma ci amul 100 francs, tey sama dëkk kenn mënu ma faa xas. Man ku ma xas, ma ku ma xas ñàkk jom la. Ndax ñëw naa, créé naa emploi, am def naa loo xam ne nit nekk na président defu ko ci dëkk ba. Barke Serigne Touba ma créé emploi. Te loolu mooy priorité Sénégal. Nit ku nekk kilifa biir Sénégal wala nga am lu la Yàlla dara jale, da ngaa war a créer emploi pour dimbali ñeneen. Te amour la ma toog sama buntu restaurant boobu, ay 10 personnes, 20 personnes di ma romb naan ma: "Boucher, damaa bëgg nga jël ma parce que sama yaay maa ko war a dimbali, sama papa maa ko war a dimbali, sama yaay dafa feebar, jël ma ma koy faj, sama yaay dafa lii." Loolu amour la ci man. Ma xam ni man je suis un patron, patron boo xam ni maa ngi dimbali ay nit, di sauvegarder ay nit, di social. Ma yàgg ko rêvé parce que dama yàgg a toog ak ay kilifa yoo xam ne dañu teg seen entreprise, may toog ak ñoom, ay nit di leen romb nan leen: "Tonton, doo ma jël ma liggéey? Tonton, sama yaay daa feebar, tonton." May am rêve pour toog sama société un jour, ay nit di romb nan ma: "Boucher." Man dem naa ba ay paa di ma wooyee papa ndax bëgg ma jël leen ñu liggéey. Papa Boucher.
Waaw, Xanaa papa boobu nit ñooñu di la woowee, xanaa moo tax ngay wooyee papa Lat Diop, ndax moom sa foofu nga ibbi, moom moo ko moom.
Déedéet, yow léegi da ngaa ne da ngay bàkkaaru ne moom moo ko moom wala da ngay laajte?
Question laay posé bu ma bàkkaar. Déedéet, damay question la.
Ñaar daal moo mën a am. Da ngay bàkkaaru. Bokk.
Non, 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 defal ndànk, bul ma defal ndànk. Li ma gën a ragal sama àdduna mooy wax loo xam ne ni dara leeruma ci.
Kon nag
Question li ma lay posé lépp question la, du affirmation. Xaw ma ci yow dara.
Da nga naan ma Boucher, nit ñi nee nañu.
Déedéet, Boucher, damay laaj Boucher, li may laaj mooy xanaa fi mu toll nii mooy nit ñi lay wax papa, yow moo tax ngay wax kee papa, est-ce que ndax moom sa dibiteri boobu? Lat Diop.
Ne ko baayaati baay, xam nga lu tax?
Parce que moom la moom kii boobu dibiteri bi.
Déedéet, da ngay bàkkaaru wala da ngay laaj?
Damay laaj, moom dibiteri bi.
Sëriñ Touba Xaadimu Rasul xam na ni 100 francs dugg ci. Man sama alal, man lépp lu ma am ci àdduna, déglu ma, li ma gën a ragal ci àdduna, xamal mooy li may wax. Kër yi ma am sax laay wax, sant naa bu baax. Rus naa def nii tëdd di nelaw teen sama kër, xam ni nit a ma jëndal ciment. Man nit musuma may terrain, nit musuma may oto, nit musuma may ciment, am nit musuma may suuf, nit musul dugal ci samay investissement 100 francs. Man maay gis nit sagal ko, yëkkati ko ba ci kaw. Man ku ma gis danga may ñee sax. Man ñi may àndal ñu ci bari dañ maa ñee. Man su ma toogoon fii tey wax la tey li may dund ak samay nit yu bari, danga naan ma Boucher c'est faux, mais du ma nit ku bon. Amaana Yàllaa ngi may dimbali boobu ba tey gàllankooruma. Li may waxal nit ñi ci lu baax te maanaam du dëgg sax moo ëpp li may waxal nit ñi lu baax ñu koy def ci man. Mais wax lu rafet dafa baax. Mais tey jii su ma jugoon tey pour ne la diw defaluma 100 francs, li ma lekk ci moom yëpp matul 1 million. Su ma la waxoon tur koo xam ni tey li ma lekk ci moom lépp matul 1 million, su ma la waxoon tur bi da ngay couper live bi daw génn sa génn foofu nga ne da nga naan du dëgg. Barki rasulullahi billahi wallahi tallahi ak samay bakkanu doom, maa ngi ànd ak nit di coow ci moom lu rëy rëy, ay nit li ma lekk ci ñoom moom yëpp matul 2 millions ci 10 ans.
Ma laaj la benn question, Pape Diouf.
Waaw.
Balaa may ñëw ci Lat Diop.
Pape Diouf dañuy gis nga doon ànd ak moom, wala xaw ma ndax yaa ngi ànd ak moom ba tey, waaye Pape Diouf ku la xam ci ñu ci bari, man bon su ma la xamee lu ci bari sax ci Pape Diouf dama la doon fa gis, mais lu ci bari ci loolu xeex bi nga xam ne da nga koy xeex ak jàppale bi nga xam ne yaa ngi koy jàppale, ndax yaa ngi ciy gis sa bopp?
Waaw, maa ngi ciy gis sama bopp.
Da nga koo wax pour sagal?
Non.
Wala da nga koo wax pour wax noonu rek? Yàllaa la tim de ci li ngay wax, Yàllaa la tim de, barke Alxuraan karim.
Maa ngi gis sama bopp ci moom bu baax a baax a baax a baax a baax.
Ci ban côté? Ndax da lay jox xaalis?
Du xaalis.
Lan la?
Amour ak moom, mbëggeel gi ma bëgg ak yëg-yëg bi ma yëg, cofeel bi ma def, loolu mooy njëkk, après ak xaalis ñëw.
Pape Diouf yëg na la.
Pape Diouf man rek la bëgg ci àddinaam. Fu mu tukki ci àdduna, hôtel bi mu dal laay dal, ñooy dend néeg. Bu musicien yi nekkee hôtel bële, man hôtel am, man musuma nekk ak musicien, musuma nekk ak staff. Man ak Pape Diouf chaque jour ñoo bokk hôtel ci àddina. Fu ñu dem nag, saa yu yeewoo, bu ma njëkkee yeewu daf may fëgg, suy tëdd daf naan ma su ma njëkkee yeewu fëgg ma. Pape Diouf man rek a am sañ-sañu dugg néegam te duma fëgg, man rek a am sañ-sañ dugg néegam, dugg ci salle de bain yëpp, def lu ma neex. Looloo yëg-yëg. Te fu muy dem ci àdduna, man lay njëkk a jëndal billet, man lay njëkk a defal lépp, teg ma ci bonne condition.
Da ngaa wax benn baat, yëg-yëg. Boucher, est-ce que yow am nga yëg-yëg ci Lat Diop mi nga xam ne nii dañ koo jàpp dugal ko ci kaso bi? Ndax bañ ko jàppee ba léegi ñaata at, balaa may poser question bi, ñaata yoon nga ko dem seeti kaso ba?
Maa ko njëkk a seeti jabaram.
Waxuma loolu de, ñaata yoon nga ko seeti?
Non, moom laa lay wax. Lat Diop maa ko njëkk a seeti jabaram.
Ñaata yoon nga ko seeti?
Saa yu ma nekkee Sénégal, chaque jeudi ak mercredi maa ngi gis Lat Diop, chaque jeudi ak mercredi, chaque jeudi ak mercredi. Chaque li ma gis Lat Diop biñ ko jàppeek léegi kenn gisu ko. Chaque su ma tukkee rek laa ko dul gis, te bu ma tukkee maa ngi koy dégg. Chaque jeudi ak mercredi maa ngi gis Lat Diop, chaque jeudi ak mercredi. Képp ku am permis Lat Diop, man maa la ko jox. Damaa dem ba xam juge biy joxe permis bi. Ku am permis Lat Diop di seeti Lat Diop, ay mbokkam ak may gis, maa la booleeg juge bi, juge bi jox la ko. Kiy joxe permis yi fële ca kii bi nekk université, reddition des comptes boobu. Man maay nit ki biñ ko jàppee yóbbu ko 100 mètres, dañ ko jàpp tey àjjuma yóbbu ko 100 mètres, lundi man maa ko njëkk a seeti. Bi ma gisee sa daat tiit, man maay ki ko njëkk a seeti ci àddina bañ def ay vidéo yëpp di ko wax. Man maay nit ki ko njëkk a gis 100 mètres.
Waaye mais loolu man li ma dégg mooy biñ ko jàppee yow yaa ngi woon ci Viviane ba di fecc.
Non, gis nga nit, loolu tamit ci bàkkaar yoo xam ne la bàyyi naa ko sunu borom, Yàlla dina ma ko fajal. Viviane daf ma jox xaalis ne ma damay tëgg ñaari date, muy samedi ak dimanche. Lat Diop ñu convoqué ko samedi. Biñ ko convoqué samedi, non àjjuma, Viviane àjjuma ak samedi la doon tëgg. Lat Diop ñu convoqué ko samedi, Viviane wala tëgg àjjuma ak samedi. Ñu convoqué ma dem ci Viviane bi àjjuma. Xam nga Lat Diop demagul convocation am. Déglu ma bu baax. Demagul convocation am. Ñu ma dem Viviane bi filmer ko ndax contrat la. Muy àjjuma ak samedi. Viviane ak may dégg, àdduna ak may dégg, ba Viviane mere na ma ci. Samedi bi ñu téye ko. Deewuma Viviane. Viviane woo ma téléphone ak ay mbokkam ñëwal, ma ne leen mënumaa dem ndax dañoo téye Lat Diop. Mais vidéo àjjuma yi moo doon circuler samedi. Xam nga li ma wax? Waaw, vidéo àjjuma yi mu tëgg Grand Théâtre moo doon circuler samedi. Léegi nit ñu mën a bàkkaaru yi ak nit ñu wax lu ñaaw yi naan man damaa dem samedi bi. Te samedi lañ woo Lat Diop mu ñëw téye ko, dew ma tuma. Sidi Diop di tëgg Grand Théâtre, dew ma benn programme. Man Lat Diop soo gisee sax, man Lat Diop toog naa ay weer publicité tuma sama restaurant bi, waxatuma ci ndax xamatuma nan laa ciy waxee. Mais jabaru Lat Diop ak ay mbokki Lat Diop ak ay magam ñoo ma woo téléphone ne ma Boucher liggéeyal sa liggéey. Ma dem seeti Lat, Lat ne ma dégg naa defatoo say publicité, defatoo dara, defal sa liggéey bi parce que moo la yor. Dégg naa Pape Diouf a ngi tëgg France, demal nga ànd ak moom nga liggéey. Man Lat moo ma yokk confiance boobu.
Lat Diop sa lan la?
Mbokku taalibe bu ma bëgg, yëg ma, jox ma cër, fonk ma, respecté ma, doon nit ku baax, ku social, kuy dimbali doomu aadama ci lépp loo gis ci àddina ci lu danger ci moom. Moo tax ma bëgg ko.
Moom da doon Moom da doon dimbale ay nit nga ne social, ku social.
Musul soxla ci àddina. Lat Diop, Ila Touba bii nga gis, lépp lu muy Lat Diop dafa am au niveau international. Lat Diop au niveau international dafa garaaw. Moo naan garaaw bi mooy dafa technique. Lat Diop administrateur civil la. Au niveau
Mais da doon def social, day def ay social.
Moom laa lay wax, déglu ma wax la rek. Lat Diop, naari nekk Dubaï, naari nekk Qatar, tubaab bi, français yi, ñëpp dañu ko gëm parce que jubam ak dëggoom. Lépp lu Lat Diop bëgg, Lat Diop day lépp lu loo xam ne day arrange Sénégal, dañ ko ciy dimbali. Lat Diop deful social ndànk.
Social boobu ngay wax defu ko ndànk. Ci xaalis bu mu luubal la wala du wala xaalisam la?
Xaalis bu mu luubal kañ nañ ko génnee. Moom mi
Ah, lu tax mu nekk kon sa xarit la, lu tax mu nekk ci kaso bi?
Mi ngi toog di xaar rek.
Lu lan lañ ko jàppee?
Laaj ko ñi ko jàpp, man affaire justice la, du ma ci wax.
Ah, sa xarit nga may sa xarit. Non, defal ndànk Boucher, may sa xarit ñi jàpp ma te doo xam lu tax lan lañ ma jàppee.
Dañ may déglu rek ma wax la benn affaire.
Maa lay déglu, Boucher.
Justice ko jàpp.
Waaye xam nga lu tax ñu jàpp ko?
Waaye dégg may déglu, justice justice la. Yaa ngi ko dégg barki démb mi liñ ko teg ci ay tuuma, mi ngi naan nañ ko dindil lii ak lii ak lii ak lii. Gars yi rejeté waat ko. Li tax ñu rejeté ko ñoom la, justice moom du ma ci sore. Mais Lat Diop, man xam naa ni man ngor la tëddee fële. Man Boucher xam naa kuy Lat Diop. Te incha Allahu rabbi, barke yonent bi, ba dëgg gi di leer, Lat Diop ci jàmm rek lay ne te léppay clean. Xam naa ko ci moom.